Léegi ñuy théâtre fi nekk, gis naa fi sama benn papa léegi ñuy waxtaan ci suuf, mu ne ma xar mi fayoon nañ ko ci 80, waaye heure bi bu ko gisaa day jël. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, alhamdulilah. Waaw, sama xar mi de 80 laa doon dégg di ko bañ, waaye léegi bañatuma. Man non, dama sonn to affaire bi jeex na, xar yi duñ jeex.
Lan moo tax bañatoo?
To xam nga ne xar yi lu ñuy jar ren moom wax dëgg dafa bari. Moo tax ñun jënd nañu mais wutatuñu bénéfice, nañu suñu xaalis rafet rek. Ñu ba ñu xaar Yàlla ñaan ak déwén. Ndax sama xar mi dama ci bëggoon ay 90 yooyu, 85, mais bu ma gisatee 80 ma fay, ma jàpp dem noppalu sama kër, dama sonn.
Waaw, ci métti na trop, mais est-ce que tamit jamono ji sax comme yaa ngi bëgg 80 muy tëdd, est-ce que da nga ci mën a tey am 80?
Ah, xëy lu Yàlla indi rek ma jël de, lu Yàlla indi rek ma jël. Xam nga loolu mooy xebatoo dara. Lu Yàlla indi ma jël. Waaw, baax na, jërëjëf.
Kon li ñu doon wax naan xar dina manqué, xar daa mel day mujjee des de.
Non, xar sax warul manqué. Loolu bu amee day métti ci ñun. Ñun borom xar sax loolu day métti ci ñun. Ndax dañu am suñu mbokk yoo xam ne amuñu xar te dañoo war a am xar. Du dégg, mais bu xar manqué loolu musiba la. Warul mën a am. Manka baaxul ci réew. Manka baaxul ci réew. Dañ koy ñaan waaye baaxul ci ñun.
Ayca, mu ngi noonu, ñu ngi ci daral bi ba léegi, boobu ba léegi ñu ngi gis ñi nga xam ne ñooy jaay, gis nañ koo xam ne nag day jënd. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant nañ bu baax, alhamdulilah.
Daa mel ne ngaa ñëwoon ci daral bi pour bëgg a fàggu am xar, nu mu demee?
Saf sap kenn mënut a jënd xar parce que déjà ay xar yoo xamante ne benn instant en temps normal bu tabaski jotul 50 000 nga am ko, moom la ñuy wax léegi nii 120 000, 130, 50 000, 140 000. Kon augmente de prix boobu noonu dafa doy waar. Te am na ñoo xamante ni tey jii benn instant amuñu lu toll noonu pour mun a tabaski. Tey jii loolu moo tax da ngay gis koo xamante ni mi ngi ci daral bi depuis 16 heures ba léegi mënut a am xar. Loolu c'est pas normal, loolu daal war nañu ci mën a jàppale quoi.
Waaw, mais gis nañ nag ñiy jaay xar ñëpp nee nañ kat xar yi seeroon na bi tabaski bi desee une semaine ba démb rek dafa cher, mais tey gis nañ ne wàññi nañ ñoom ñëpp seen ay prix. Mais est-ce que du tamit yaay laal xar moo xamante ne nii dafa cher trop nga bëgg cee fay prix bu ndaw?
Xam nga ñoom xam nañ ne xar yi ñu doon jaay démb ak barki démb ay 200 et quelques mille loolu mënu koo jar. Mais boobu nit ñi tiitoon yaakaar ne xar du am, moo taxoon mu demee noonu. Mais bi ñu xamee sentir ne xar yi bëri na, bi ñuy wàññi ay 15 000 la ñuy wàññi. Xam nga 230 000 nga wàññi borom 15 000, loolu du wàññi. Dañuy wax wàññi mais wàññiwul.
15 000 jënd 15 000, 15 000 jënd soble ak pomme de terre de.
Mais 215, 230 000 nga wàññi mu des 215 000, loolu mooy wàññi. Selon ñu wax loolu ak xar boo xamante ne da ngay ñëw fay borom 130 000, leer na la xar mi à temps normal mënut a jar 70 000, nga fay ci borom 130 000 bañ la koo jaay, loolu du wàññi. Nit ñi
Mais fan nga toll ci warum xar? Daa mel ni métti na jamono ji ci yow de.
non, am naa sama ñaari copains yu ma jëndal ñetti xar léegi, benn bu 160, benn bu 120 ak benn bu 130. Comprendre nga? Ci suba jënd naa benn xar 90 000, benn xar bu ndaw waaj da koy yariwaat kooku pour mu dellal ko. Man instant yi maa ngi bëgg benn xar bu 120 000 mais mënu ma ko am.
Ah, gis naa fi léegi benn xaru 120, gis naa fi xaru 80, waxal bi.
Mais xoolal xar mi, xoolal xar mi ñuy wax 100 niital xar mi, xoolal xar mi. Lii mbote la, lii 100 000.
Jëlal xar mi yow.
Lii ñëwal, lii 100 000, lii ku ko jënd 100 000 looy def? Xar bi nii en temps normal 35 000 sax ëpp na ci. Ñu ne 100 000 francs léegi lan la? Borom kër yi léegi dañuy jël mbote yi di ko tabaxee, man du ma ko rey.
Yéeme na. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax ñiy jaay xar rek ñiy jënd xar?
Xam ne Yàlla moo fi nekk, du keneen. Yàlla am na, du dëgg. Tey jii benn instant ni lépp looy liggéey war nga cee def jaamu ci Yàlla, parce que jëndante xar ak jaayante war nañ ci jaamonte Yàlla. Ñun nag moom mooy loolu, comme ñun du jour au jour la ñuy dund rek. Ah, lu ñëw ñu ànd ak moom rek te xam ne Yàlla baax na. Merci encore une fois.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Acca papa, borom paaka yi taala, borom paaka yi mu ngi may laaj, nee na ma benn parole. Waaw.
Waaw, parce que boo jëndeem xar da ngay jënd paaka bu baax, ndax lewetal dañ cee taamu paaka bu ñaw. Waaw, xar yu am na xar yoo xam ne nii nag moom boo ko jëndee 100 000 boo ci añee doo ci muusal. Waaw, loolu am na fii ci daral gi. Nan xoolaat li ñuy jaay. Waaw, xar moo xam ne boo ko tegee ci basil matul 2 kilo liibar ngay wax 100 000 francs, boo ci añee doo ci muusal. Wasalaam.